Bismillahi rahmaani rahim. Comme ba léegi rek ñuy wéy di waxtaane ci wirdu Serigne Touba, di xamle ne mbokki taalibe yi nga xamante ni dañoo def Serigne Touba muy seen jëwriñ, mooy muy seen sëriñ, ñooñu nañ góorgóorlu ci jël wirdu wi, ca xam ne Yàlla subhaanahu wa taala jaarale ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jox Cheikhul Xadim ba muy nekk ci Sarsara ca Mauritanie, ci at mam fa njëkk a nekk rek ca weeru koor googa, ci mujj koor ga, dañuy wax ne fukki fan yu mujj yi la, ñenn ñi sax di ko yóbbu ba ci guddi 27, guddi gi nga xam ne ñu bari ci borom xam-xam yi dañuy koy tudde guddi laylatul qadri. Fa la ko fa lañ ko joxe ndigal loolu. Bi ko sëñ bi daataa feeñal nag, comme ni ngeen ko xamee, dem nañ ba kori ba ci juróomi fan yi. Comme liñ leen waxoon, wird maa yëpp wirdu Seexul Xadim la, ci sëñ Tuubaa la jóge, ci yi ko Yàlla subhaanahu wa taala sunu borom jox la ngir mu war koo jëfandikoo ak jëme ko ci ay njabootam, mooy ay taalibeem. Waxoon nañ leen démb ne am na ci bu tudd wirdul xafiif, bu ngeen ko xoolee moo gën a tasaaroo. Bu ngeen xoolee li ëpp ci mag ñi yiñ daan joxe, wirdu xafiif woowu la. Xafiif tur wi rek li muy tekki mooy boo ko xoolee ak kaamil wiñ tudde kaamil moo ko gën a gudd. Ngeen bàyyi xel ne xafiif boobu ku koy jëfandikoo, comme li ñu waxoon rek, sa sëriñ bi la ko jox wird wi nusxa biñ ko ci jox, del jëfandikoo boobu, mooy bi mu la wax baax na. Boo ko indilee benn ci nusxa boo yorit, laaj ko ci ndigal ba tey baax na, mu xoolal la boobu ba mu yor jox la ko. Ndax rek mën ngaa gis kenn ne la nusxa bii ma yor mooy nusxa bi nga xamante ni moom la sëñ maam sëñ Mad Lamin Gay daan joxe, nii la mel xafiif, nii la xafiif bi bindee. Man ngaa gis ko la wax ne nusxa bii kër Cheikh Abdul Xaadir Mbàkke, sëñ Abdul Xaadir a ko jëloon, wala ñu ne la nusxa bii ci sëñ Saaliwu la jóge woon, te wala nusxa bii ci sëñ Maam Mor Jaara borom saam, wala ci sëñ Mbàkke Buso. Waaye nag ngeen xam ne yépp yu wér la, ci sëriñ bi la jóge. Li ci am solo, ke la ko jox, bim la jox ne la moom la yor, moom xam na silsilaam, xam na fa mu jóge, doy na ba mu la ko jox rek del jëfandikoo booba. Waxoon nañ leen démb ne am nay tur, waaye lépp rek wérdu sëñ Tuubaa la, wérdul xadim yi la tudd ñoom ñëpp. Moo xam wérdu xafiif yi nga xam ne Cheikhul Xadim mi ngi ko jëlee woon ba muy at mi mu njëkk a woore ci gànnaar, ca ma ko doon wax léegi, ca Sarsara, ca ngeen dégg ñu ne bokk na ci ñim ko njëkk a binduloo, wala sax moom la ko njëkk a sottiloowaat. Xam nga sëñ bi fonkoon na lool bu bindee dara ba noppi, bu ko taswiree xale jox ko keneen mu bindal ko ko. Cheikh Amsatu Jaxate moomee nekkoon kenn ci moom, ca saison rëkk ci moom, moom la ko binduloo waatoon. Kon ngeen xam ne sëñ Amsatu Jaxate moom sunu maam ju baax jooju bokk na ci cosaani wirdu yi ba tey, ñi nga xam ne marjaa lañ ci. Kon moo tax bi may tudd wirdu yooyu naan bu jógee ci kenn ba tey maa ngi ciy boole wirdu wu jóge ci sëñ Amsatu Jaxate wala kenn ci ñim ko jox ci taalibeem wala ci njabootam. Wirdu woowu xafiif am na, kon am na wu tudd xafiif, nee naa la tasaaroo na lool, boo xoolee mag ñi bari moom lañ daan joxe. Am na wu tudd kaamil, am na it woo xam ne moo gën a gàtt ñaar yooyu yëpp, ñu koy wooyee alxaatam. Yëpp nag ci Cheikhul Xadim ci la jógee. Benn bi wax naa leen ne ca Sarsara la ko jële woon ci mujjug weeru koor gi, muy wirdu xafiif fi. Am na bu ñuy wax kaamil, Ahmad ibnul Hasan mi nga xamante ni sunu mbokk murtanien, bokk ci ñi njëkk a ànd ak sëñ bi ci murtanien yi, ci sëñ bi ca mbind ne sëñ bi moom la njëkk a jox wirdu foofu ba mu feeñee, cam taalif bu gudd a gudd gudd sax ci wirdu yi. Danañ mos a andi bunt bind boo xam ne ci waxi Ahmad ibnul Hasan ci wirdu rek ci lay jëm incha allah. Téereem woyam yu am solo yooyu, dalilu man raamat dalil, incha allah danañ andi benn yoon boo xam ne loolu rek lañ ciy jàngale ak xam ne Ahmad ibnul Hasan ak lim liggéeyal wirdu wi. Moom nee na kaamil sëñ bi ma ngi ko jëlee ci ba muy nekk jaraariya ca gàmmu ga, topp ca loola rek ca jaraariya. Waaye ngeen xam ne jaraariya ak Sarsara sorewuñ. Sëñ Tuubaa bi mu jógee Sarsara nekk na jaraariya, fa la nekkoon ak alawi yun yooyu nga xam ne ay xaritam la ñoon, ay soppeem, te nekkoon ay kilifa yu mag a mag.
Bokkoon ci tarixa Seydi Ahmad Tijani, muy Cheikh Ahmad ibnu Cheikh Ahmad al Hafiz ak Cheikh Ahmad bun Beddi ak seen njaboot gu tedd ga, ñoo dëkkoon foofa. Jaraari ya moo tax sëñ Tuubaa naan ataaniyal xayru min rabbi bi takraari laa siyama inda biiril xayri jaraari. Kon ñu xam ne wirdu kaamil foofu la ko sëñ bi jëlee. Sëñ bi it amaat na waneen wird ñu koy wax wirdul xaatam. Ba tey bu ngeen ko xoolee moo gën a gàtt moom, lu ci bari sax boo ko xoolee ci bari ay laaya alxuraan la. Da ngay gis leen ci suñ borom xam-xami tarixa bi di ko tudde zeyl. Zeyl mooy day mel ne wird yi da nga koy def, waaye nag wirdul xaatim it boo ko ci boo dee def wirdul maxuus xafiif na nga ko ciy boole, dee ci boole wirdul xaatam. Boo dee def it wirdul kaamil dee ci boole it xaatam. Kon ba tey rek ñu xam ne moom tam ci wird yi ci la bokk. Waxoon nañ leen ne wirdul xafiif danañ koy wooye alxizbu rafi allazi min an niiraani xirzun mani wali duxulil jinaani a'zamu shafi. Moom lañ njëkk a wax ne moo gën a tasaaroo. Bu ngeen xoolee mag ñi ñu bari bari moom lañ daan joxe. Am na ba tey wird woo xam ne wax naa leen ne Cheikh Ahmad ibnul Hasan nee na sëñ bi ma ngi ko jëlee ba mu nekk ca gànnaar ba tey jaraar yee ca wetu Sarsara rek, seen diggante ay 10 kilomètre du ko sori. Mooy wirdu wuñ xama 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 xam la, fonk nañ ko lool, muy wirdul kaamil. Ñu baree bare bu ngeen gisee sax ñu naan wirdul maxuus, ñu baree bare buñ ko waxee woowu lañ ciy jublu ne loolu mooy aw turam. Nekki noonu ba tey wirdul xaatam ba tey ci sëñ bi la jógee. Waaye wax nañ leen ne mag ñi niñ ko daan jëfandikoo, te xam ngeen ne xeeti wirdu yi li ci ëpp solo mooy sanad, mooy liñ solo mag ñi nga xam ne ñoo daan jaxasoog sëñ bi, sëñ bi leen ko daan jox. Ku mel ne Maam Mor Jaara bokk na ci ñi ko sëñ bi teel a jox, ba mu ko jotee rek yónnee na ko ko. Ku mel ne suñu maam sëñ Mbàkke Buso, sëñ Ndaam Abdourahman Lo, mag ñim nekkaloon, sëñ Baara Xarifaal, sëñ Baara Faati Mbooj, ñoom ku mel ne sëñ Mad Lamin Gay Firdaws. Bari na suñ waajur yoo xamante ni dañ lay wax ne wirdi wi ñu yor bokk na ci ñiñ ko njëkk a jëlee sëñ Mad Lamin Gay moom, ak ñu baree bari nag ci mag ñi, mag ñu baree bari ki doon ba tey njabootuk sëñ Tuubaa gi. Moo tax nag li bari na ci loo xamante ni ci seenu doxalin ci ngay xamee niñ ko daan jëfandikoo. Wax nañ leen ne dañ daan jëfandikoo wirdul xafiif lu bari, buñ la ko joxee ndigal kon dee ko def, wala wirdu kaamil. Waaye teewut buñ daan def xafiif ak kaamil yi daanañ ci boole bi nga xamante ni moom lañ tuddee al xaatam, ci ne moo gën a gàtt. Bari na ci ñoo xam ne sax xaatam bi booba ci waxtu tusbaar ak takkusaan lañ ko daan def. Ñenn ñi it di koy wane ne xaatam bi ku say soxla bari lool, sa yitte nga xat lool, comme ñenn ci soxna yi nga xam ne dañoo yor wirdu ci jële ko nag seen ndigalul kilifa, seen borom kër masalan, wala bu dee ku ko amut rek kilifaam, bu dee ku ndaw la, na nga ko jële ci sa kilifa rek baax na ci. Ndax ngeen bàyyi xel ne jaamu na la ko sa kilifa jox ndigal. Ngeen bàyyi xel ne xeeti nawaafil wirdi yi ay nawaafil la, xeeti jaamu yàlla la, waaye nag mbir la moo xam ne nécessaire la, nit bu ko engagé ne da cee bëgg a dugg da koy war. Moo tax nag xeeti jaamu yàlla gu mel noonu, tatawwu yi, jigéen bu fekkee dafa am borom kër na ci diisoo ak borom këram ba noppi bala koy jël. Comme ni nga xam ne ni ngeen di waxee ci xeeti naafila yi, ne leen nit ki na ko def, na ko def, na ko bu koy def yenn tataw naafila yi na ci diisoo ak borom këram. Waaye nag jàpp naa ne borom kër moom werd yi defe naa du jël waxtu wu yàgg ci nit ki lu jar mu di ko tere. Moo tax nag kon bu ko ci diisoo ak moom it na koy jëfandikoo, na ko ci jox ndigal. Waxoon nañ leen ne bari na njariñ lool. Sëñ bi wax na lu baree bari loo xam ne moo ci nekk ci ay xeewal. Ñaari yoon lañ koy jëfandikoo muy wird yooyu, suba gi ak ngoon gi. Suba gi bu la neexee mën nga ko def ci njël gi, mooy waxtu saxar booba jant bi fenk rek, loolu mooy waxtu njëkk wi. Waxtu ngoon gi it waxtu njëkk wi mooy bu tàkkusaan duggee ba waxtu gee. Bu fekkee suba gi li des ci bëccëg bi yëpp, wax nañ suba gi mooy ba zawal, loolu mooy foofu lay yem. Bu zawal jàllee nag fay ko lay tudd. Bu fekkee waxtu ngoon gi buñ demee ba jant bi so, wax nañ leen ne foofu la tàmbalee. Bu fekkee dem nañ ba jant bi so, déedéet, buñ demee ba tàkkusaan jot laa bëgg a wax, foofu la tàmbalee. Mooy tàkkusaan, waxtu tàkkusaan bu duggee foofu lay tàmbalee ba timis, loolu foofu lay tàmbalee timis, foofu la kii bi yem. Bu ko defee kon ñu xam ne am nay waxtu, nañ koy jëfandikoo ci waxtu yooyu. Suba gi saxaar lay tàmbalee. Saxaar boroom xam-xam yi dañuy wax ne mooy ma diggante fajru saadiq ak kaazib, ma bayna kaazibin wa saadiqin saxaar, fajru saadiq al kaazib, Dana jeg ay boori 5 heures rek ci jamono ñu toll ci gàttal, foofu lay tàmbalee. Waxtu saxar rek mooy sudusu guddi gu mujj gi daal, mooy saxar booba jant bi fenk, foofu lay tàmbalee. Daruuri ji na bu dee suba si, bu jant bi fenkee foofu la muxtaar mi am, fi lay tàmbalee ba zawal jot. Waaye nag ngeen xam ne wérdi dañ koy fay, ku am ngànt dee ko fay. Kon bu zawal jàllee li ngay tudd, li nga ko li ngay def zawal fay lay tudd. Bu dee tàkkusaan yi bu jant bu ta waxtu tàkkusaan duggee foofu la tàmbalee, foofu la waxtu tàkkusaan gi ci lay tàmbalee ba waxtu geewi jot, mooy waxtu njëkk wi nga xam ne mooy muxtaar mi. Daruuri ji nag buñ demee ba daanaka rek ba mën nga ne ba fajar rek, saxar googu nga foofu ñu naan dagan na wérdi bi tàmbali fi, manees na foofu la yem. Bu loolu jàllee it ngeen xam ne loolu dañ koy fay. Di leen xamal ne wérdi bi dañ koy fay, ku ci am ngànt na nga ko fay. Ngànt day am nit ki am na ñuy liggéey foo xam ne léeg-léeg du mën a nekk, wala nga nekk jotaay boo xam ne da ngay wax mënoo ñàkk a wax ca wérdi yi, dafa am si teggin comme ni ko wérdi yëpp amee. Ku koy def na ngay tënku ci teggin yi, moytu doo wax. Buñ ne doo wax nag lekk ak naan waxi nopp, xanaa li lay wax loolu mënta ñàkk, sa sëriñ woola wala ku mel ne moom sa waajur ci darura, wala ngay def darura boo xam ne da ngay xettali nit ku nar a loru wala yu mel noonu, am nay teggin. Kon nañu tënkoonte teggin. Buñ demee ci way Ahmad ibnul Hasan yi danañ gën a leeral li nga xamante ni mooy sar mooy li ci aju daal ci leen ci teggin yi. Wirdul xaatam waxoon nañ leen ne mag ñi daanañ ko booleeg buñ dee def ñaari wirdi yee benn boo ci yor. Waxoon nañ leen ne moom diggante tisbaar ak takkusaan lañ koy def. Ba tey ñenn ñi daanañ ko bala it diggante timis ak gee ba tey, ci koo xamante ni da ngay jëfandikoo nag, mooy da nga koo tuddee, da nga koo def zeylu ci mbi ci, da nga koo at ci wirdu yu njëkk yi nga xam ne da ngay def kaamil wala ngay def xafiif. Waaye nag kon koo xamante ni nag ci nga yem moom, jàppe ko rek dee ko def suba ngoon comme ni nga xamante ni noonu ngay jëfandikoo wirdi yee. Wirdi xamees na ko, bala ko nit a jël na nga dem ci sëriñ boo xamante ni am na ci ndigal, sa sëriñ boobu mu jox la ko. Waaye du lu ñuy jël noonu rek, bul ko jël noonu rek nag ci la na nga comme wirdi dafa ami teggin ami sart, na nga dem ci koo xamante ni mu am na ci ndigal mu jox la ko. Bu dee sa sëriñ la bi nga jokk baax na, bu dee sa sëriñ bi nga jokkit yàlla dogal na nee na la yoru ko wala tàmbali ko jëfandikoo, na nga dem ci ku ci am ndigal mu jox la ko. Ku ci am ndigal ba noppi am ndigalul di ko joxe, te boo ko jëlee nga di ko def ci waxtu wi. Waxtu yi leeral nañ leen ko, waxtu wu suba gi ak waxtu wu ngoon gi leeral nañ leen ko lépp. Del jàng alxuraan loo man lum néew néew rek baax na, ginnaaw boo ci amee ndigal alxuraan dee ko jàng lum néew néew rek dee ko def. Niki noonu ba tey na nga fonk julli mbooloo bu fekkee góor la, kon darul rek del dem ci jàkka ji. Niki noonu ba tey del fonk naafila yi rawaati bi ñu def. Niki noonu ba tey guddi gi loo mën a naafila rek na nga ko fonk, na nga sellal sab xol bu baax a baax, bëgg nit yàlla yi ca fonk leen. Loolu nag buñ ko waxee wuute na lool ak nga doon koo xam ne ku dul sab sëriñ rek da nga koy bëgg critiquer, bëgg dal ci kawam. Sa diine it li ci aju nanga ko jéem a jàng, li ci mënta ñàkk lépp, te moytandiku bàkkaar yu mag yi ak yu mel noonu yëpp. Loolu kon nañ koy bàyyi xel. Loolu nag buñ ko waxee li ci des yi ci aju yëpp na nga ko xam. Laab, suturaal sa awra. Bu fekkee da ngaa toog sa néeg nga toog jublu xibla, xanaa nag nga nekk ci yoon, nekk ci oto wala yu mel noonu, su boobaa xëy na loolu darura la. Loolu daal kon ñu bàyyi xel wérdu ca fonk ko bu baax a baax. Boo gisee nag ñu koy wax jamono yi day waxtu taarixam, waxtu wi mu génne, waxtu wi nga xam ne sëñ bi jot na ci bokk. Donte sax waxtu wi mu génne daañ wax nañ leen ne leen ci 5 fan ci weeru Shawwal la. Kon murit ñoo ngi woo mbokki murit yëpp, ku ko ci yàlla man loo rek na nga góorgóorlu dem jëli ko, ndax bu dul dara li muy def ci nit ki rek loolu jar na ko. Waxuma laak nag muy def la ngay nit ku baax, ngay jullit nit ku baax. Waxuma laak nag leneen li ci am, li nga xam ne moom du lu ñuy wax, mooy ndigalul sëriñ bi la. Te nag sëñ bi nag ñu xam ne ñun tam ñoo tënku ci moom, def ko muy suñ ki dox suñ diggante ak suñ borom. Moo tax kon wérdi wi gën naa kawe sax nekk naan day jariñ li ak jariñ li, waaye day loo xamante ni rek day li dox suñ diggante ak sëñ bi. Sëñ bi moo ko moom, joxe ci ndigal ñu war ko def. Ku ne xam na ne nag sëñ bi du ñu digal loo xamante ni amul luñ njariñ mukk ci àdduna. Luñ la ci wax mu feeñ rek dañ ko cay wax noonu, waaye xamal ne li ci nëbbu moo ëpp fuuf, moo gën.